Ñu dem combat 6 mois nga ne nga moom nga toog foofu ngay commencé.
Aywa, waaw, xam nga tey jii combat préparé ko 6 mois, xam nga dafa metti. 6 mois boo xamante ni xam nga yow ak sa staff la, xam nga ñu siy jàpp, xam nga nga nekk 6 mois boo xamante ni yow defoo dara ku dul préparation combat ngay def, yaa ngi entraîné matin, midi, soir. Xam nga ku ne xam ne man làmb dama koy jox gëdd bi mu moom, du ma si caaxaan, du ma si foo. Lépp lu ma mën a def ba làmb ñëw moom mobiliser, ñëw am si ndam, génn si dem sama yoon, dama koy def. Man làmb daf ma jaral, parce que tey jii ñun toll nañ ci niveau boo xamante ni maanaam du ñun ñoo yaakaar si làmb, mais làmb moo yaakaar si ñun. Chaque jour moo xool ñun dañu bokk si mbër yi nga xamante ni ñu ñoo fi war a jëlee benn cinq personnes, six personnes yi nga xamante ñoo nekk si kaw di rek si millions yi te duñu may gars yi chance. Yaa ngi dégg, ñun dañu bokk si ñi nga xamante ni ñoom ñun ñoo leen fi war a jëlee ñoom, xam nga, te da ngeen fiy jëlee barki Alxuraan. Loolu.
Foo teg loolu, Bil?
Non, ñun man tey jii làmb dama ne gëm sama bopp ak fonk sama bopp, fonk li may def moo ma may tey jii si niveau bii ma yegg si nii. Parce que xam nga tax làmb tey jii xëy na tey jii xorom bi bariwul, bariwuñ xorom, yaa ngi dégg, bariwuñu ay bariwuñu wax, mais fu ñu dugg see si làmb simeeku di nga xam ne carrément kii mbër la, yaa ngi dégg. Xëy na nag coow yi bariwul, des na.
Lan moo la manqué lool? Du xam nga ne coow li des na, lan moo tax doo coow?
Non, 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 ñun su ma ko jéemoon sax du ma ko mën. Man nii laa mel naturellement, man ni ma mel noonu laa mel naturellement. Forcé ma si dara, du ma comédie, du ma nekk si làmb di dem di tëkkonte di xeex, xalaatuma ko sama àdduna. Entraînement laay def matin, midi, soir. Combat taxaw ma dem préparer ko, ñaan Yàlla may ma si ndam, dem am si ndam, ñëwaat toog entraîné.
Mais nga yaakaar ne comédiens yi bëgguñu leen a génne làmb ji, yéen bëri?
Non, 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 loolu mënul nekk, loolu mënul nekk sax. Non, c'est que des fois média bi ñooy favoriser comédie bi, yaa ngi dégg, pour xam nga seen liggéey, ñëpp comprendre nañ, yaa ngi dégg, noonu la demee rek. Mais affaire yi noonu la, làmb moom xam nga ku nekk sa wërsëg rek de, ku nekk sa wërsëg nga si rek. Tey jii moom nit lu nekkul sa wërsëg doo ko rek, xam nga. Mais noonu la, xëy na ñoom seen wërsëg ci noonu ngay jaar, xam nga, noonu la. Sant Yàlla bu baax a baax a baax, noonu la.
Mais tey suñ la woowaan yaag Caat bu Yaraax pour ngeen bëreewaat, ñu indilaat la avance Caat bu Yaraax, pare nga pour bëreeg moom?
Non, non, bu bëreeg moom du ma ko daan, du ma bëree waat ak moom instant bi. Xëy na nag làmb mun na dox si kanam ñu daje, xam nga, parce que moom champion la te gëm naa ne moom mbër la boo xamante ni non dañuy fekkante si kaw. Bëri na fi ay mbër yoo xamante ni dinaa la xam ak yenn làmb bëri na ay champion si ginnaaw. Tey jii ku si mel ni Talva champion la.
Est-ce que du sa gaañ nag ni nga nekk Parcelle ak yooyu doon tax?
Non, mën naa la limal yeneen mbër. Talva suma gaañ la, yaa ngi dégg, mais mbër la. Mën naa la limal ay mbër yoo xamante ni nekkuñ samay gaañ, sekkuñu dara, mais daf ma wóor na ma ñii ay champion la.
Yan mbër? Libal ma ñaari mbër rek.
Tey su ma nee Tidiane Faye, Tidiane Faye 2 bu kii, dégg naa ko sax mu may tëkku, xam nga, mais noonu la, waaw.
Daan Yankaaw.
Champion la, yaa ngi dégg. Am na beneen mbër tamit bu dëkk Pikine, Tas Yaakaar, champion la, yaa ngi dégg. Bëri na ay mbër yoo xamante ni ñi ngi si ginnaaw, barki Alxuraan maa la ko wax, dañuy ñëw si kaw. Loolu moom amul sax xaar ma dem te ñëw.
Ndax da nga gis ay qualité bëre yoo xam te ne dafa nekk ci ñoom?
Waaw, dañ maanaam tey jii mbër man boo ñemee rek mën li ngay def, maanaam xam ne carrément ne yow champion nga, gëm ko rek mooy loolu. Te ñi ma la wax nii ñëpp seetaanal, xam nga.
Bulldozer dina bëre ak mbëru Parcelle?
Bien sûr, damay bëre. Man làmb déggoo de, Parcelle fii man benn xaritu mbër la am, muy Talva, yaa ngi dégg. Jeex na. Tafa mbër magam moo tax tey jii, xam nga, muy moo Alvin moo tax tey jii ak ñoom Tafa Fay nga xamante suñu ay gain gañ, xam nga. Tafa mbër dañuy demagante sama koom. Am na sama combat yoo xam day ñëw kër ga, am na combat yoo xam damay ñëw këram, xam nga, mooy loolu. Mais le reste damay bëre ak ñoom, waaw, bañ man kiiwuma kenn, waaw.
Mais tamit ñu gis ne Bulldozer bu Malika, fan yi Malika dafa mel ni dafa xaw a am ay problème ci wàllu écurie yi, ndax gis nañ ne boo yu bari bu ñu bëree jógee Malika dañuy daan. Lan mooy seen problème, yéen waa Malika?
Non, Malika amuñu problème. Malika tey jii amuñu benn problème si làmb. Ñu ngi bëri, ñu ngi am ay victoire, ñu ngi, xam nga, am nañu ay quelques défaites nag, mais ñi ngi am ay victoire, xam nga. Tey jii problème bi mooy da combat yi mooy loolu rek. Xëy na tey jii booy yi Dañuy jël combat yoo xamante ni xam nga mën naa teel si ñoom, wala des fois ñu jël combat yoo xam ne yàkkamti, xam nga, wala affaire demee noonu rek, wala entraînement bi des, wala yooyu rek moo tax, xam nga. Mais booy ñu ngi góorgóorlu, booy ay champion lañ. Malika yàgg-yàgg di nga fa dégg ay ndaanaan yeneen yoo xamante ni du doon sax ay man ay général wala ñeneen. Barki Alxuraan, loolu man maa la ko wax.
Mais ana ñoom général bu Malika ak ni ngeen doon àndee ay armée boole benn bloc bi, yéen a ngi koy ànd ba léegi wala?
Non, ñu ngi ànd chaque jour. Loolu moom chaque jour mafia bi, mafia Talla Diop bi yëpp di leen nuyu, ñu ngi ànd chaque jour, chaque jour ñu ngi ànd di dem dina mooy loolu. Ay man général armée Papa Dia ak Sey Junior, xam nga, di ko ñaan ak Yàlla ndam si combat bii mu jëm. Xam nga gars yi ñi ngi préparé préparation bu doy waar, te gars yi bu ñu génnaatee ku si mel ni général ak armée, di ko ñaan ak Yàlla, Yàlla may ko ndam si combat bii mu jëm moom mbay guy gi. Général tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla combat, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu am combat bu rëy, Yàlla may ko si ndam, parce que champion mafia bi gars yi ñu ngi si koom bu baax a baax baax biir gars yi ñu ngi entraîné, ñu ngi entraîné de. Man tey jii mafia bi tey jii ñun ñi si nekk ñëpp, mafia bi moo ñu may doole tey jii ba ñu mën a yegg si fii ñu yegg si nii, parce que
Bloc bi ngeen di entraîné.
Di ànd doon ay mag ak ay Prum Junior nekk si ay mbër yu bari ñu ngi si. Xam nga ñu ngi góorgóorlu te ñu ngi si kawam, amul benn yàqoo, amul dara. Ñun suñu mafia bi ñu dagee ànd ba tey musul am yàqoo, musul am kii xugal naa kii, musul am kii mi ngi di xugal kii, affaire yooyu noonu. Te chaque jour ñooy ànd entraînement suba ak ngoon, xam nga si jàmm lañ nekk.
Mais Bulldozer, tey bëri nga ak Caatu Yaraax, suñu borom jox la ndam. Tey fan nga jëm ak yan mbër nga war a mën a bëreel tey?
Waaw, yàlla xam na ne man heure bi sax waroon na fekk sama combat taxaw bu yàgg, xam nga, mais mbër yi si bari ay tapet lañ.
Déet waay.
Tey jii mbër yi si bari ñoom, maanaam tey jii làmb ji moo commencé yàqu ndax mbër yi. Xam nga tax da ngay gis mbër boo xamante ni da koy wóor ne tey comme mën naa la jox benn cas, comme tey ku si mel ni Siteu war na bëggee Diène Kairé. Bu bëggee combat bu neex wala bu bëggee combat, war na mën a jël Diène Kairé, parce que Diène Kairé dafa prouvé bu dugg seen biir. Mais boo gisee danaan léegi fi muy mën a waxee mooy maanaam Diène Kairé danaan non, Diène Kairé mënu indi ñaari Njaga Njaay, xam nga affaire dem si côté supporter nga wax, mais na ko jël ñi ñu bëri, làmb ji neex, xam nga. Parce que tey jii bu jegee Diène Kairé, même ñi daanu woon seeraan si Diène Kairé parce que am ñu woon adversaire mel ni Siteu sax, dinañ ñëw seeraan si ko, tey làmb ju neex lay doon, xam nga. Loolu nag moo am si làmb ji, da ngay gis kii diw war naa bëri diw, yaa ngi dégg, muy daw di ut ay mag. Man sama làmb.
Tey mi ngi mel ni sa digganteeg Dame Sène, coow li bari woon na lool ci combat boobu. Dame Sène dem bàyyi la fi, dem jëli Tonnerre.
Waaw, am na promoteur bu ko bëggoon dox si lu yàgg, xam nga. Fallou Ndiaye bëggoon na ko, xam nga, xaw doxoon na si, mais xam nga ñoom mooy loolu. Te yàgg xam na ne combat bu jaadu la woon, mais tamit duñ si topp di wax de, parce que xam nga li tax man moom li may wax rek, Bulldozer ku ko bañ ren, déwén déwén di nga ko bëgg mu tëgga. Am na mbër yi ma bañoon daaw, barki Alxuraani karim, ren dañuy taxaw di ma gàcc. Te daaw man maa leen bëggoon ñu bañ, ren ñi ngi taxaw di ma gàcc, mais soxlawu ma ren. Yaa ngi dégg, man gi ma soxla instant bi dëgg dëgg dëgg, dama ne dama def 10 11 combats, 10 victoires, benn défaite, te bëre yëpp dama ko bëri ay combat choc. Yaa ngi dégg, imagine sama palmarès yi ma gëmal ay combat choc kese laa bëree, xam nga, yaa nga def ma am si ndam yëpp. Yaa ngi dégg, kon tey jii jot na, tey jii làmb may ma chance ma jéggi beneen pas. Tey ñi ngi doon dox sama combat ak kii nu mu tudd Tafa Gueye, xam nga, depuis 2 semaines a ngi nii, ah, am na promoteur yu si wax, xam nga, mais ba léegi dégguma si dara. Man nag moom wax dëgg Yàlla maa ngi toog sama rukk, maa ngi samay entraînement, maa ngi si yeneen yeneen, même bu dul tey jii Tafa Gueye, man ak Modou Dia, loolu làmb jot leer naññ la.
Modou Dia dégg naa am na combat, ñàkk jariñu lay bëreel.
Non, dégguma loolu de. Ñàkk jariñu ak Jackson ngaa dégg moo taxaw. Modou Dia dafa war a ñëw ñu bëri.
Yow pare nga pour bëreeg Modou Dia?
Ñaanu ma ko chance de. Modou Dia man ñaanu ma ko chance. Tey bi muy bëri ak Gin bu Yoff, moom moo jël avance bi. Yaa ngi dégg, moom moo ne Gin bu Yoff, moom moo forcé Gin bu Yoff pour mu jël avance bi, mu jël ko. Yaa ngi def mën a Gin bu Yoff ñu bëre, ma daan ko. Yaa ngi dégg, bi ma ko daanee jooy metti nga jooy si stade bi, te dama ko bëgg a beral ay jooy boppam.
Jooy boppam.
Ay jooy boppam ngaa ko bëgg a beral.
Wax ko mi ngi lay seetaan.
Modou Dia, instant bi yaa ngi toog bëre woo, te instant bi saison bi date yi ku ne xam na ne date yi gars yi ngi jël ay date, ñu ngi bëre. Yaa ngi dégg, boo fi année balancé sa pertement la. Ñun dañuy bëre yeneen combat, déwén duñu la bëgg ñëw ak ñu bëre. Loolu mooy làmb ji.
Comme da Ngaa gën bu Yoff muy jooy.
Làmb. Waaw.
Leeral ko.
Na ñëw ñu bëre, xam nga, bu bëggul Caatu Yoff mi ngi fi, xam nga, amul adversaire. Yooyu yëpp ay combat la. Yaa ngi dégg, même Waaw, même bu dul ñoom tamit ñeneen ñi ngi fi.
rek Caatu Yoff.
Tey jii ay Modou Anta war na ñoo mën a may chance, parce que toll nañ ci niveau boobu noonu.
Toll nañ ci niveau boobu noonu.
Mënatu laa bañ ci làmb yow.
Làmb, képp ku ma si bañ jamono jii nii, billaahi da nga maa ragal. Barki Alxuraan. War a ñiy taxaw naa ne non, booy boobu ay man balaa ma day ñaan booy boobu, booy boobu, xam nga. Te booy boobu, te booy bi maanaam qualité yi ma am yow amoo ko. Booy bi li muy mobiliser yow mobiliser woo ko. Nekk waaw taxaw naa ne ay booy bi, ay booy bi dañoo war a ñëw ñu bëre, loolu mooy wax ji. Xam nga làmb tey jii ñun ñooy mayante xaalis, te ku ne xam ne ñun jamono jii dañoo toll si bëre. Tey jii mooy li may wax rek, barki Alxuraan, ku si bëree wut ak ku si teewut a bëre ak ñun tamit après day gën a metti rek. Ngay toppaat suñu ginnaaw, xam nga, te duñ nga bëgg. Xam nga làmb nag moo demee noonu. Tey jii nag balaa ñu ko gën a xam, ñu toog fi ñu toog, toog seen goxu xool seetaan ba ma génn si lii ma nekk. Xam nga après ñoom ñoo si toppaat rek. Barki Alxuraan, lu leer laa la wax. Man xale laa te damaa opté làmb, yaakaaruma si kenn. Yaa ngi dégg fi ma toll, man maa fayit ba toll fi. Yaa ngi ak gars yi nga xamante ni ñi ngi nekk sama ginnaaw di ma jàppale, suma staff. Xam nga, sant Yàlla, waaw.
Tey dafa am benn bonus boo xam te ni ci weeru koor la ñu nekk, te ku ci ne xam na ne bu ndog jotee am nga benn mot boo xam te ni danga koy wax boo téyee tàndarma bi. Lan la, Bulldozer, mot boobu?
Waaw, su ma téyee tàndal moom dama naan, xam nga, damay jël tama tàndal ma téye, xam nga, ne alhamdulilah, xam nga, affaire yooyu noonu. Daal di xam nga mooy loolu noonu.
Mais allah.
Non, allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu fa firri ma qaddamtu wa ma axartu, alhamdulilah, daal di ndog. Loolu moom xam nga.
Gis ngeen ko. Lan ngay tàggatoo sa kàddu gu mujj?
Non, xam nga yooyu moom ay kii la rek. Sant Yàlla bu baax a baax a baax. Xam nga, di nuyu waa Malika yëpp, di nuyu suma staff, suma grand yëpp, di nuyu suma grand dun mi nga xamante ni tey jii ku ne xam ne mbër dafa metti, da ngay toog demoo liggéey, entraînement rek ngay def. Xam nga, te ku ne xam ne ñun tamit ay soutien de famille lañ. Mais suma grand ñëpp, suma staff bi, gars yi dañ may jàppale. Yaa ngi dégg, tey jii ku ma su problème bu ndaw bu ma am, ku ma si woo, xam nga, billaahi wallaahi bu ki daal nga taxaw ma, jooy ma dara. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, di nuyu suma grand Dun Njaay bu baax a baax a baax, maa ngi gis taxawaay bi. Suma grand Paul Douanier, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Suma am di fi nga ma fekk tey jii, xam nga, ñoom Petit, ñoom Iba Dieng, xam nga, di nuyu suma coach Pipo, xam nga, ak salle de musculation les jumeaux Cheikh Assane, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, ak Ousseynou, gis naa taxawaay bi, xam nga di.